Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek imam yi nga xamante ne rek ñu ngi jël ay xar yu jóge ko ca diwaan bu Israël. Nee nañ nag loolu ab guerre la. Di kàddu kii di Guy Marius Sagna, moom nag la mu daal di xam ne rek ab marche pacifique nag dinañu ko amal fii ci réew bu Sénégal niki 23 ci weeru juin ci atum 2024, fi nga xamante ne rek moom mooy ca Place de la Nation. Ñoom coalition sénégalaise yi nga xamante ne rek ñoom ñooy taxawu Palestine ak association yi nga xamante ne rek ña ngay ànd ak solidarité gu mat sëkk nag nekk di ko wan nag askanu Palestine, ña ngay sàkku rek ci mbir mu nu mel nag ñu daal di koy dakkal fa, rawatina nag ñu daal di dàq rek seen ambassadeur bi nga xamante ne rek mi ngi fii ci réew mi. Te gis li nga xamante ne rek moom moo daal di xew nag ñeel guerre bu métti bi dox ci diggante Israël ak Palestine, ne nañ daal ña ngay sàkku rek ñu daal di dàq nag seen ambassadeur bi nga xamante ne moom moo nekk ci réew bi di Sénégal. Mu nekk nag proposition yoo xamante ne rek daal dinañ koy def ci conférence yi nga xamante ne rek chef d'état unité africaine ñu ngi doon sàkku rek ñu annuler lépp loo xamante ne rek siège la wala membre observation boo xamante ne rek joxoon nañ ko nag état israélien ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy colonisation yi. Ci jàkkaarloo bi nga xamante ne doon nañ ko amal ak presse bi niki démb yemoo 12 ci weeru juin rek ci atum 2024, foofu ca siège Amnesty International Dakar, doon nañ nag dénoncé li nga xamante ne rek moom mooy ñaawteef ya xew ca diwaan bu Palestine. Ki nga xamante ne moom mooy Madieye Mbodj, nekk coordonnateur bu coalition sénégalaise di xeex nag ngir Palestine rek jàmm daal di fay des, ña ngay sàkku ci Sénégalais yi nag ñu daal di amal ab marche boo xamante ne rek marche pacifique boo xamante ne dinañu ko amal niki 23 ci weeru juin ci atum 2024 bu 9h jotee foofa ca Place de la Nation nga xamante ne rek moom la ñu tuddee woon nag ex l'obélisque. Ci mbir mu nu mel nag lañ fa nam du lenn rek, ne nañ bu 9h jotee nag, bu ñu sukkandikoo rek ci mbir mu nu mel, ne nañ rek Palestine dafa war a dund, dafa war a gagné. Député bu Yeewu Askan Wi, nekk membre régime ci nguur gi nag, di Guy Marius Sagna, ma ngay naqalu rek imam yi nga xamante ne rek ñu ngay jël ay xar yu jógee ko ci Israël ngir feeta nag seen feetu Tabaski. Ne na daal ma ngay sàkku rek ñu daal di delloo yooyu lee xar ak lépp loo xamante ne rek produit la bu jógee ko nag ci réew bi di Israël. Nee na imam yi nga xamante ne ñoom ñooy jël seen xar yi nag, loolu ker ger dëgg la. Di xibaar bi nga xamante ne rek daal dina koy fësal ci journal bi di Bés Bi Le Jour. Ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon organiser nag yëf yi, lañ ko jublu moo di ne nag jaarale ko ci seen i kaddu ak kaddu kii di Diallo Diop, nee na bilan bi nga xamante ne daal moom moo date ni ki 5 juin 2024, ginnaaw bu ñu gisee nag am nañ 40 000 doomu aadama yoo xamante ne rek ñàkk nañ ci seen bakkan ak lu ëpp ci 80 000 jëlee ci ay gaañu gaañu yu bari, te majorité bi yépp ay xale lañ, ay jigéen ak ay màgget yoo xamante ne rek ñoo ci ñàkk seen bakkan. Sans nag ñu gis rek ñu compter néew yi nga xamante ne rek gis nañ leen. Kii di Etam Khali, nekk représentant ambassadeur bu Palestine nag, daal dina yëkkati kàddu rek di rafetlu position bu am solo bi nga xamante ne rek autorités yi nag fas yéene nañu ko assumer. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.